Ña ca gëm tuuti lañu. Moo tax mu ni walladina amanu maahu, kon ñooñu ñoo moom wax bi. Mais bu dee yonent bi nag lii lay wan ni Yàlla sédd na ko mooy ku mu àndal rek gëm nga ko. Moo tax du fa nekk naan walladina amanu maahu, danaan walladina maahu rek, parce que xam na ni amul ko ànd ak yonent bi te gëmuloo. Loolu tax ashidda ala al kuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi ltawrati wa mathaluhum fi linjil kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaglada fastawa ala suuqihi yujibu zurra li yagiida bihim alkuffar. Ibrahima ñëw nekk racine bi, Moussa ñëw nekk datt bi, Isa ñëw nekk branche yi, Muhammad ñëw nekk fruit bi. Waaw. Looloo tax fa ata bihi Moussa bi alwaaxin samat wa gada bi Israila fihi lizaamu wa rawa bihi Isa almasiixu wa xawlahu zumarun bi awsaati rijaali kiraamu wa hada bihi nag ahla albisaati Muhammadun li tazuula an gaayaatihi alawaamu, waaye li tazuula an gaayaatihi alawaamu. Kon nag fasal ujibka bi anna nuura almustafa tahurat bihi al arwaaxu wal ajsaamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.